Salaamaaleykum, neen def ak coono, am ngeen jàmm? Mani waxuma loolu, mani yéen sama daraaj yi amoo leen ci xalaat, waaye man dama ci amee xalaat, parce que nag wax dëgg Yàlla commentaire damay dégg xëri daraaji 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 yi daa xotteeku ba ci roog seen. Xool leen, su ma ko solee sama mbaq gépp ci biti lay nekk. Na ngeen def ak coono. Maa ngi ko commandé nag, waaye mënaguma ko am de ci continent africain yi. Commandé bi lancé naa ko partout dans l'Afrique, mais ñëwagul. Yaa juste di leen wax rek, maanaam yéen ñi nga xamante ni yéenay topp xëri, ku ci yor bekkitu dara joo xam ne mel na nii, wala nga am mbokk mu ko am 150 000 bëgg naa, 1 million bëgg naa, daa koy jënd. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Mbaa naka tarax la réew mi, naka rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji. Bu ngeen gisee parfois vidéo yi may xaw a correct di waxtaan ak yéen, c'est parce que réew mi day toll foo xamante dañ koy waxtaane. Maanaam réew mi day toll foo xamante ni man dama man sérieux, man xam naa ni man sérieux ma daraa ji ma ko solee damay réew, daraa ji ma ko solee damay réew, réew ba dof laay def. Moo tax daraa ji parfois ma bëggee waxtaan ak yéen ci xel mu sell dama koy simbi teg nee, waaye nag daa mel ni yéen ñii daraa ji la fa gi ci nag. Man na ngeen def ak coono, ku ci am bekkit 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 rek, bekkit koo xam ni mën naa dawalaat ba ci kam, ndax bii dem na yoonam, bii dem na bu yàgg, bii mook Macky Sall la yem, bii leen desa bëreetul, bii li ko desa bëreetul de, moo ko Ali Seen a yem, li ko desa ba jeexal na, daraa ji jeexal na. Ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Léegi nag maa ngi gis réew mi tarax ku ne di rakkam rakkam yi, patriote yaa ngay stressé nag. Ma ne fii lu fi ñor ban koy macc stressé ci yenn raison Fatick, Kaolack, Ngasobin mbaa jëm ñaajo. Dama ni lan moo fi ñor ba ni stressé? Bàyyi Macky Sall bu ñu tee dem palais du dem, moom du dem. Patriote, on a notre stratégie de faire le combat. Écoutez-moi attentivement. Dama ni Baye Ali Sène, s'il a tout fait de nous empêcher ba duñ dem ba palais, nous aussi nous allons tout faire, parce que chacun a ses techniques, chacun a ses secrets, chacun a ses systèmes. Ñun suñu système daa bari doole. Ñun patriote dañoo mën bés. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Ma ni Baye Ali Sène bu fexee ba Baye Sonko du dem palais, ñu nit nan fexe ba moom dem palais, ndax bàyyi Amadou Ba moom boo bëggee dégg-dëgg say jarax dagg na say marakis commandeur comme dab. Baye Amadou doo dem, doo dem. Baye Ousmane bu demul doo dem. Baye Ousmane bu demee doo dem. Yow da ngaa jeexal. Yow tàmbaleegoo sa pouvoir, waaye jeexal nga. Yow Baye Amadou ku teel retraité nga. Yow sa carrière yàggut. Yow jëlagoo nguur jeexal. Na nga def ak coono bopp la jéeri. Mani yow jëlagoo nguur jeexal. Baye Ali Sène sa patron Fatick ga mu dëkk 100 personnes la fa am. Na nga def ak coono, mbaa kenn yebu la, bàyyi ci xel. Yow sa bopp Baye Amadou xam nga ni demoo, ku lay joxum réew sa bopp bu tuut bi ba bopp la jéeri. Na nga def ak coono. Ma ni yow ku lay fal, ku la dig palais, ku la dig palais da lay nax, il te trompe. Boo doon xëy di saraxa junni laa fi jargoñ, ah 40 day sànqaleñ, lu tax nga génn réew mi? Yow demoo, yow demoo, yow da ngaa teel retraité. Baye Amadou jox la réew mi jox ko saa njóogoo ñu ko gënal. Na nga def ak coono. Ma ni jox la réew mi jox ko saa njóogu moo ñu ko gënal. Bu cóolee ba cóol ñu jox ko Ouzin Keita, ndem mën naa ne yow Baye Amadou demoo. Bu ngeen ñu empêché ñu dem palais, yow demoo. Baye Ali Sène li ko fi des a bariwul te yow da ngaa teel retraité, yow sa carrière yàggul, day leer. Ngay tarax laxi noonu di rakkam rakkame, yaay ma ngay es, yaa ngay es. Waaw, di xaj ay doomu aadama parrainage, ñii war a am, ñii amuñu. Ah, ñi war a am amuñu, ña warta am ñoo am. Ci yan raison? Fatick, Kaolack, Ngasobin wala jam ñaajo am Fuuta ga nga dëkk. Na nga def ak coono. Du ngeen dem, du ngeen dem. E kan moo bëgg ñu fal ko yéen? Koy fala ñun faluñu leen, point. Naa def ak coono. Baye Amadou am nga jàmm. Ma ni ku bëgg ñu fal ko yow, kan mooy fala ñun faluñu la. Ci wa jairan ak wa baatiman naan patriote yi ak sénégalais yi tarax laxe leen rakkam rakkam yi seeni carte d'identité, dem leen ngeen jëli ko, parce que ku wotewul rek bàyyi aale ko moom. Na ngeen def ak coono, ku wote jiwul rek bàyyi aale ko moom. Kon nag gars yi nan ko diviser rek 4 4 2. Ma ni man naa nekk de, dañuy déglu Baye Ousmane, ku mu joxo ñu ànd ak moom. Baye Ousmane bu joxutul kenn nu golo xam boote doomam. Baye Macky di nga jóge ci réew mi ci wa jairan wala wa baati man. Vol bi moom ala kuli aal moom bu lendemain élection moom da nga koy jël moom. Baye Amadou da koy jël. Waaw, kon ngeen xooli leen lu ngeen def, xooli leen lu ngeen def, parce que teel a nangu day woyof li duma. Gis nan nag fu ngeen fël ak ñun cool na ngeen indi ba Baye Mame Mbaye Niang teg. Lii lépp ajee, lii lépp ajee, lii lépp ajee, lii lépp ajee, waaye booba jàllu ñu ne déeta waaye leen duma man daal je ne rencontre pas les soirs parce que vous êtes tout compris. Comme vous êtes tout compris nag, wax dëgg Yàlla, Baye Ali, tu seras parti. Normalement tu seras parti parce que tu es jeexal. Comme tu es jeexal nag, tu seras parti. Wax dëgg Yàlla, loo fi def?
Yow doo dem, Baye Amadou du dem. Seeni carax dagg na, seeni marakis comme beer. Kon fu ngeen jëm? Ku bëgg ñu fal ko yéen, kuy fale ñun du ngeen dem. Baye Ali, na nga def ak coono mën a xëri. Mais pitié nag, wax dëgg Yàlla nag, pitié. Ah waay déedéet nag, waaye Baye Ali seen, yow doo dem, doo dem, Baye Amadou du dem. Baye Amadou moom daa commencé campagne rek retraité, moom daa teel a jeexal. Yow tàmbalee goo jeexal. Baye Amadou, na nga def ak coono. Mani mën a xëri, doo dem ci wa jairan, doo dem ci wa baati man miiru pare peinture ba doo ko laal ndem mën naa ne ak nu mu mën a demee rek. Baye Sonko demut, waaye yéen du ngeen dem. Chacun a ses tic tac de. Ñi ngi layam layami, rakkam rakkami taxaw di xaar. Ñi ngi layam layami di rakkam rakkami. Baye Ali, ña ngay rukkum rukkumi, ñun patriote yi taxaw di xaar. Waaw, duñ dem, waaye yow it doo dem de. Ah waaw, mani buñ demul, yow it doo dem de. Moom ànd demandoo wala nga toog ñu toog, ça dépend ci climat bi. Noonu rek lay demee. Réew mi boo ko bëggee yor, barke yow mal xuloo jël basar di nga fexe ba bàyyi démocratie ñëw ci même réew. Bàyyi Macky, na nga def ak coono. Sàll ngaari lam tooro, ah na nga def ak coono. Ah yow pare ngay nekk wéy gi xugal ay lex wéy nangam sangam di yor sa téléphone bi. Allo, oui monsieur le procureur, na def, ça va bien? Ok, fexeel ba Ousmane Sonko bu mu bokk, ah bu mu bokk, parce que booy bi dafa yaana bu bokkee rek, bu bokkee rek, bu bokkee rek, ce sera foutu. Pourtant téye futi bu yàgg, jërul sax woote téléphone. Moo téye futi daaw daaw nga futi ko ci taw bu métti ba yow jërul woote foo woote jëm. Ah ba pare toog naan wey man mbir mi sama yoon nekku ci, parce que affaire u état la, affaire u yoon. Réew mi ku fi def moom yoon, ana yoon? Yoon bu weesoo yoon Route de Niayes, man yoon laa gisul ci réew mi. Bu weesoo yoonu Route de Niayes, yoonu Mbataxun, man yoon laa gisul ci réew mi. Na nga def ak coono. Mun waxee ngay woote yoon, góox say lex naan waaye yoon, ana yoon, ana yoon? Baye Ali, Baye Ali, où est la route? Où est la route laa la wax fii? Ana yoon, ana yoon ci wa zairan ak wa baati man seen? Na nga def ak coono. Ma ni où est la route? Donc comme tu as tout fait pour nous empêcher de ne pas aller aux élections, nous aussi nous allons tout faire que tu ne gagnes pas les élections. Ci wa zairan ak wa baati man. Les patriotes, focusons-nous, focusons-nous. Eh, zéro stress. Eh moom layam layam tarax laxe ban stress? Dama ko gis ci commentaire yi wooye xëri je suis stressé. Nee leen ma cas stress teg nee. Eh, Baye Sonko sera candidat ci wa zairan, mu yomb ci moom. Baye Sonko ne sera pas candidat, Macky Sall sera parti, ñu jox réew mi Sandiogou mu jeex wala Ouzin Keita. Et alors? Mais pourquoi pas moi sax? Na ngeen def ak coono, c'est possible.
Inta min jami xam man kaana sax Muhammad parce que
Sëñ Jaam Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Dégg.